Wasalaatu wassalaamu ala man la nabiya baad. Bismillahi arrahmani irrahim. Bokki jullit yu tedd yii fi nekk, ngir jëmmi Yàlla ak nangu dogalu sunu Boroom ci li mu defal Sëñ Tuubaa, ñu di ko bëggee ni ñu koy bëggee ak fuñ mën a bàyyi ko, ñooñi ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Bokki taalibe yi nga xam ne it taalibe murid lañu, waaye kóllëre dox sama digg ak ñoom, waaye duma seen wasila, te ñooñu it bari nañ fi lool. Ñooñu it maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm. Di jëme kàddu yi nag ci ñi nga xam ne man lañ doxale seen digganteeg Sëñ Tuubaa, nga xam ne dama sañ a wax ak ñoom, ak ku nangoo bokk ci biir. Mimman yaqbalu nasihata min axihi almuslim. Nañu sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax lu gën a rëy sunu Boroom sàkk la te mënoon laa bañ a sàkk. Li ci des itam mooy bi mu la sàkkee, mu def la mbindeef, ngay nit, mënoon a bokk ci yeneen mbindeefam te defu la ko. Bi mu la defee ngay nit it, mu mënoon laa def nga weddi ko mbaa nga bokkaale ko. Kon bu la defee ngay nit, dib jullit, wéetal ko, loolu dara mënu ko gën a doonu cant. Sunu Boroom nag lenn dong la soxla ci jaamam, mooy mu gëm ko, wéetal ko. Ndax weddi gi moom, Yàlla nu ci Yàlla musal, lam ci digge ñëpp xam nañ ko. Bokkaale gi it, lam ca wax ku ne xam na ko. Waaye nag dëggi-dëggi Alxuraan mooy yaxfiru liman yashaau wa yuazibu man yashaa. Lu fi nit ku baax am itam, day fekk jëfal jëf na lam man, waaye am na loo xam ne sunu Borom dane maa ko yoral sama bopp, te ki ma neex laa koy def. Wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yashaa. Alxuraan li muy yaatu yaatu, du ngeen fi gis loo xam ne day wax ne su ngeen ko defee am fadlullahi. Mu teg ca ne wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yashaa. Loolu it amul fenn foo xam ne day wax ne su ngeen ko defee am sama ixtisaas, coobareem la ci wéyee. Fadlullahi nag mooy teraanga yi nga xam ne mooy teraanga. Teraanga ku ne xam na ko, ay tedd nga, lépp a ngi ci biir. Waaye li ci ëpp fii la yem ci àddina. Wa laqad aatina Daawuda minna fadla. Waaye daa wax nam ko defee, def ne yaa jibalu awwibi maahu wa tayr wa alanna lahu alxadid an imal saabigatin wa qaddir fi sard. Mu ne nag waamalu salihan inni bima taamaluuna basir. Wa li Suleymaan arriix guduwuha shahrun wa rawaxuha shahr wa asalna lahu ayna alqitr. Wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi bi idni rabbih wa man yaziq minhum an amrina nudiqhu min azabi sair. Yacmaluuna lahu ma yashaau min maxaariba wa tamaasila wa jifaanin kaljawaabi wa quduurin raasiyaat. Moo tax mu teg ci ne i'malu ala Daawuda shukra, waaye wa qalilum min ibadiya shakur. Kon fadlu moom li ci ëpp fii la yem. Rahmatu nag te moom day ñëw fii, la ëpp ci mbir ma nag di la nekk àllaaxira. Moo tax Yàlla na nu Yàlla dimbali, yërëm nu, baaxe nu, te atte nu ci ak baaxam, te bañ noo atte ci sunuy jëf. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne bis bii day bisam, bis bu ngeen fi gis dafa am lu tax. Bisub Tabaski, Seydina Ibrahim mu gént: inni ara fil manaami anni azbaxuk. Kooku it di doom ju déggal waajuram, ne ko ifal ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Sunu Boroom nag bi mu gisee ne Ibrahima moom liñ ko digal lay def, mu gis ne doom ji luñ santaane ci moom nangu na ko, Moo waral mu jot ko ci am xar. Looluy Tabaski. Tabaski buñ ko seetloo, mbégte rek la ak feet, ndax ñaari rakk lañ ciy julli, daldi dem ci kër yi, rey ay xar. Doo ko suul, doo ko denc, danga koy lekk. Moo tax Sëñ Tuubaa ci xutbatul iidayni bi mu def, te mi ngi ko defee ci ñaareelu atu gànnaaram, ma ngi cay wax ne: inna hadha al yawma yawmu aklin wa shurbin wa itq li wajhi man jaada bi fatqi ratq. Loolu daf ne bis bii bisub mbégte la, di bisub lekk, di bisub naan, di bisub moom sa bopp. Loolu moo tudd feet. Kon ama masasin nga xam ne 5 at la fi nekkaat gannaaw bi, ci la wax ne bi ma jaayanteeg sunu boroom, lam ko doon jënde 18 fan ci safar, saa yu ñëwee ñu nattooma lu gën a metti la ko jëkkoon. Waaye atum ren mii nag ci lañ ma xamale na ma saa yu ñëwatee dañ lay fay. Xasida googu ci la wax ne: allahuma ya man ajaabani wa radita anni wa nafaatani wa baarakta li ijabatan wa ridan wa nafan wa barakatan lam yusbaq ila mithlihi wala yusbaqu ila mislihi, wa salabta ilaya fi yawmi xatti hada alxatt alqur'ana wa lisaan alarabi wa manaafica addunya wal axirati fihima, fa salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Ya man jacala hadihi alqasidata axaba ilayka min kulli mawzunin qablaha. Ca yam def moom sëñ bi foofu, allahuma ya man ajaabani, alifa fi nekk, wa radita anni ak raala, wa nafaatani ak noon la, wa barakta lii ak baala. Fekk na li ko waral bi mu wootee ba bis boobu ba mu nar a wax lii, dafa am ci taalibe yi ci njaareem ku jógoon dem ba ci àllum njaareem bi di doxantu, mu fekk ak lëg gu tëdd, di lëg gu rafet ci moom, mu daal di koy jàpp. Bi mu ñëwee mu andi ko ci sëñ bi. Sëñ bi ne ko: xanaa lëg gi de fii ne jaaxle na lool ndax sori nay bokkam. Nii nag laa meloon ci bi ma nekkee ci loxoy tubaab bi. Moo tax bi muy sant Yàlla nag ci bis boobu, mu fab ñeenti araf yooyu tey turi Yàlla, muy al arnabu. Arnabu, arnabu da ci ñëw, mooy ajaabani wa radita anni wa nafaatani. Mu daal di wax ne bis bii ci la ma sunu boroom may lu ma bëgg. May ñaan bépp taalibe na ma ci santale Yàlla ci di berndeel li ko dale ci gëléem ba ci ganaar, wala li ko dale ci ganaar ba ci gëléem. Wax lam ca wax lépp, mu teg ca ne néew ma day moo gën bisub Tabaski, waaye yéen moo ko gën ci yéen. Te fam ko teg xam na ko. Moo tax ma jëkk leen a nettali ne Tabaski bis la buñ jote woon baay bu dégg ndigalul Yàlla ak doom ju dégg ndigalul baayam. Bañ génnee ñu tàmbali siiwal naan tabaskiwaat. Sëñ bi dégg ko, woo leen bañ ñëw, mu ne leen: su ngeen dee wax tabaskiwaat day nekk bidaatu, wala mu mel ne damaa sos leneen, waaye xaar leen ma jox leen bis, dee leen ko wax màggal. Màggal gi Sëñ Tuubaa ko tudde. Ñee ngi ci wax jàng ci alxuraan, ñee ngi ci wax lépp luy nuru ak jaamu Yàlla, waaye bisub iid du bisub ibadatu, bisub aadatu la. Iid feet la, bég ci ak terle ci ak maye ci jàmm moo ci gënal sunu borom sosaat ci ak jàmm. Shahru ramadana Yàlla da koo digle.
Fa man shahida minkum shahra falyasum, ak lam ca wax. Kon xanaa day mel ne bisub korite bi, ku am pëstéef, am yéene ci Yàlla, man nga ne man de doyaluguma, damay woor. Waaye niñ ko defee farata ci weer wi, dañ ne boo wooree bisub korite dafa araam, koor dafa araam ci bisu korite, ke moo daganoon ci koor. Loolu sunu boroom def ciy jublu ne bisub mbég la ak bisub fàttaliku Yàlla ak sant. Su ngeen gisee itam Sëriñ Tuubaa santaanewut lii ci bisub ñibbisi bi, mboolem nitug Yàlla dale ko ci lislaam sallallahu alayhi wa sallam, taarixul islaam yi tàmbalewut ci milaadu rasul bi yonent bi juddoo, tàmbalewu ci, tàmbalewut ci amal fatxe, mooy bi yonent bi amee lim bëgg, not ñëpp ba yéefar amatul. Mi ngi ko tàmbalee ci bim jaaxlee ba bëgg a rawale lislaam, mu jóg jëm Madinatul Munawwara, ànd ak Abu Bakrin, di defe ne bala ñu àgg ñu jot leen. Kon bis boobu mooy amul hijrati, mooy bi lislaam néewee doole ba muy gàddaay di dem, ci lañ tàmbalee lislaam, ci lañ tàmbalee. Loolu li ko waral mooy nit Yàlla yépp, bis biñ amee contrat ak Yàlla, fa la ñuy tàmbalee mbir mi. Yàlla dogal addina yi dëggal loolu, mooy bépp contrat fii mu ne buy am, duñ wax ne balaa contrat bay tàmbali mooy bi liggéey bi àggee. Dañ naan contrat mi ngi dale ci bis bii ñuy signé contrat bi. Loolu mooy bi jaam bi amee ak dogu dal di koy seereel borom. Moo tax màggal du bisub dellu si, bisub dem la. Waaye li muy niru niru naqar nag mooy bis bi nga xamee ci la, ndax man ngaa dem te doo dellu si. Sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem, lu ko ci fekk da ko koo jaral, lu ko ci fekk buñ ko dabee faat ba kanam da ko koo jaral, bu dellu see mu gën a ti. Moo tax nag fi nga xamee ne nag yow nee nga sunu borom day maa ngi jëm ci yow te lu ma ci fekk jaral na ma, foofee la sunu borom di tàmbalee moom di la fay. Loolu tax màggal di bisub dem bi. Sëriñ Tuubaa itam ngeen di ko fàttali ko te di ko bàyyi xel, ndax képp bu fekkee ne taalibe bu ko yaakaar bu ne lala ca ba xam nga ko, du gént, du lépp, duy naxe, day lu leer a leer a leer. Koo xam ne boo jàqee sa xel dem ci boom, nga yëg yow ni la Yàlla walloo. Boo tiitee am loo ragal it, nga yëg ni la ko Yàlla defale. Ngeen gis itam fépp fu taalibe dem, ay nit rek ngeen yore xel, waaye booy def loo lamb mu yomb, loo dugg am ca tawfeex, la la ko may danga ko war a. Kon Sëñ Tuubaa moom la nu am, ndax mooy sunu cër ci biir lislaam, di cër bu ko mat itam. Jëfal na sunu boroom loo xam ne li war ñëpp, ñëpp di ko def, da koo def ni mu ware. Bu dee ci woy nag, mu gàllaat boppam luzum ma la yalzam, lahu ltazamtu ma alayya yalzamu wa raada li luzuma ma la yalzamu. Noonu mu ko defee ci woy, nga xam ne dafa am noo xam ne kenn gàllu ko nit ci woy te jafe lool. Xaside yim def gannaaw géej gi yëpp ak biir géej gi, noonu la ko woyee. Noonu la fabe it ci xeeti lu mu warlul diggam ak boroomam, loo xam ne gàlleesu ko ko ba muy 33 mbir ciy defin ak ñett. Bokk na ca dara du ko mat mu faxas ko lu ak lu metti metti. Nee na du jañ lor, du ne it nit mukk andi am lay wax, du dox di wëcc ay loxoom, lu yëngu rëy rëy du gees. Loolu manees na koo topp, di ko topp, di ko topp, loolu di ko topp ba muy 33 mbir dafa jafe.
Moo tax dafa mujj ne yogg rek, ndax lu ne nee na du ko def. Mu dellu mboolem yi nga xam ne bañ ko yóbbu ci tumuranke ga ci réew yooyu, meññeet ya fa am, mu gis ko, nga xam ne 28 meññeet la. Mu daal di waatal Yàlla de ko benn meññeet du ci dugg sama gémmiñ. Di jënd ab ceeb, bar ci loxoy ceeb, bar ci loxoom ci ceeb, moom lay fa baxalal ko boppam, ci ay fan la ciy dund. Loolu kenn tegu ko ko. Moo tax sunu Borom ne wa jazaau sayyiatin moom sayyiatun misluha, kuñ tooñ nga fayu, sañ nga ko. Waaye li nga xam ne digalu ko kenn nag, waaye bu ko defee nag xam Yàllaay kan mooy. Moo tax mu ne fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Jazaau ak ajru ak sawaabu wala tuyaaba la koy firee, waaye bokkuñu. Jazaau mooy li la Yàllay fay ci boo ko jaamoo, boo defee lim la digal, bàyyi lim la tere. Waaye fu ne dana ko fa seet. Loolu moo tudd ak pay. Loola moo di sooy jënd dara ne ko jaay ma kilo nangam, yaa ne kilo, mu ne la nangam lay jar. Foofu dafa bari yuñ fiy lijjanti, ndax su la peeseelee lu yées kilo, da nga ko naan duma ko jël. Waaye yow it xaalis bi nga koy fayee, boo amee dara lu ci ñaaw, dala naan sa xaalis bi. Dañ koy topp di ko topp ba balaa kenn ku ne wàccoog morom ma day jot. Waaye ba tey baax na. Mu des nag ajru. Ajru mooy li nga xam ne Yàlla tegu la ko, waaye ginnaaw boo defalee Yàlla lim la digal, la ma nga man nga def ko ca, nga dolli ca nag yéene. Li Yàlla fay nit ab jaamam ci yéene moo tudd al ajru. Moo tax ma ne fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Loolu tegu la ko, ndax dala ne bu la neexee fayul, waaye bee muñoo nag, man Yàlla duma la fay, ajru laa lay jox, ndax dana wa jazaau sayyi'atin, kon sayyi'atun misluha. Waaye fa man afa wa aslaha néewut fa jazaau, def ne fa ajru ala Allah. Gis nga ni ajru ëppee jazaau, sawaabu nag ñëw ëppee leen ñoom ñëpp noonu. Moo di la la Yàllay teg wala sa moroomi jaam di la ko teg, nga muñ. Li Yàllay jox nit ab jaamam ci muñ mooy sawaabu. Wa uusu fi sabili wa qaatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la udxilannahum jannatin tajri min taxtiha al anhar sawaban min indillah. Moo tax am na fu Sëñ Tuubaa di wax ci Masalikul Jinaan ne ahlul bala laysa lahum mizaanu wa laysa yunsharu lahum diiwaanu, bal innahum yusabbu ajruhum lahum sabban bila baxtin gadan bushra lahum. Kon yett yooyu fa cab jaam war a jaar ak boroomam dafa jaar. Ndigle yépp da caa def lam man ak lam mënul, tere yépp mu baax. Jóg nag yenaat boppam loo xam ne kenn yenu ko ko, mu am ci jazaau lam ca am, am ci ajru lam ca am, am ci sawaabu lam ca am. Loolu nag ngeen xam ko ci lii ma leen di bëgg a wax. Dafa am yoo xam ne may sunu borom la, mooy sanc ab dëkk mu doon ay njënd yu rëy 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 rëy. Ibrahima la ko sunu borom mas a defal. Anbiyaaw yëpp dëkk yu noppi woon lañ ni. La ca teg mooy nit deretam da ko ñor, jur di joxe. Sëñ Tuubaa ci ëppale ñëpp, sallallahu alayhi wa sallam. Feeñoon ci noonu danañ def lu ëpp lañ def. Kenn mosu ko cee tudde doom. Sunu borom da koo terale, mooy ki gën a ñàkk ci yonent yi. Inna tasawufa, Cheikh Abdul Qadir Jilaani moo ko wax, ala arkaani, ala samaani, arkaanu mabnaahu ala samaani. Tasawuf moom ni mu ko firee moom mu ne saxal xalili, da ngay tabe ne Ibrahima, wa rida Isxaaqa, wa sabru Ayuba alladi qad faaqa, isharatun li Zakariya kada, gurbatu Yaxya, suufu Muusa fa xuza, siyaxatu bnu Maryamin wa faqru sayidina almahmudi nicma rabbi.
Sëñ Tuubaa wax ne qad axbarat Aïchatun bintul Atiq radiya anhu llahu ma kaana rafiq anna iyaal al Mustafa al haadi al bashir lam yashba'u yawmayni min xubsi sha'ir. Ak ni ko Yàlla teral su sallallahu alayhi wa sallam, bu amee añ ak reer tey, boo liggéey du ko am, te moo gën ci nit ñi. Te bañ dëkkee moom, duñ ko yekkal, duñ ko woo, duñ toggaañ ba yët ko, te duñ faj fab lañ amit na ko jëlal. Ku ci sa kër neex, da nga koy woo na ko kaay, kër gi neex na te moom nag boo amee lu neex da leen di woo jox leen. Laay ji ñuy wax wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, ba mu bëggee seet ba xam ndax dégg nañ ko, daf leen a woo ak guddi, jox leen aw ñam, benn ndogo dagu ndawal mu teg ko ci. Ku ko daj jalax ko sa moroom, ndax sa moroom nga ko gën a yéene. Ñii lekk ñam ba dogu ndawal ba des. Sallallahu alayhi wa sallam daal di xam ne kon ñii lim leen di wax xam nañ ko. Kon nag bu soobee Yàlla ci coobareem, Sëñ Tuba dikk fii, sos fi dëkkam bii mu mel nii nga xam ne Sénégal gannaaw Ndakaaru moo fépp. Loolu du lépp du gën te manees na ne màgg googu li muy rëy rëy fekke na ko, ndax ay doomam fekke nañ mu toll noonu. Bu fekkee ne dafa jóg, ñëpp bàyyi seeni ndey ak seeni baay ak seeni njaboot, jóg topp ko, ku jur tudde ko, ku yor jox ko, ku jur jox ko, ku jur tudde ko, lu ñaq jox ko ko. Te ñàkku nit nag lu metti la ci moom, ndax sunu borom bañ na ko ba fu aw ñàkku nit dugg xoolal kooka topp ko. Moo tax ñaq yi lu mat a seet fañ koy jëme la. Loolu lépp kon liggéeyal na Yàlla ca la man liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko mbëggeel goo xam ne am na fu mu waxee ne dama jaayante ne bu may bind ba agsi ci turam, lu ma ko bindee daa yu ñuul day xonq. Bu ma waree tudd aw turam it, damay warangi ko ba jublu penku soog koo tudd, waaye du ma ko tudd jublu ci beneen xibla, te du ma ko tudd te awmam njàpp. Am bis bi mu nekkee ci nattu bi, bu amul daa bu xonq, muy def bu bindee ba agsi ci turam mu tëb ko di ko fa ba mujj mu nekk stock bu rëy rëy rëy. Moom fàttali ko ne xanaa fàtte woon naa ne sama deret ji daa xonq. Mu daal di tàmbali, bu agsee ci Muhammadu ne cëpp mu xonq, mu bind ko ci. Sunu borom di seetaan rek ba ca bisub ñaareel ba, maam Seex Anta gone yum yónni woon jëndal sëñ bi kayit ak i daa. Loolu woyof te kenn tegu ko ko. Kon nag bu fekkee ne dafay nekk te am leneen lu mat a wax, Sëñ Tuubaa mësul na kenn kaay ñëw, mësta jóg ne kenn kaay gunge ma, mësta wax kenn nit ne ko ñëwal ànd ak man. Léeg-léeg mu réer ci àllub Tuubaa bi, sëñ Muhammadul Moustapha gane na àddina ba Maamoor Jaara magam tudd ko, gisuñu sëñ bi, gisuñu sëñ bi. Ba mu ñëwee fekk ñu tudde ko, mu tudde ko boppam, mu ne ko ku la tudde loo sama doom sa bopp, andi leen liir bi. Mu ñëw mu tudde ko Muhammadul Moustapha. Moo tax ñuy wax Muhammadul Moustapha, sëñ Moodu Moustapha. Boo nee Moodu, sëñ Maamoor Jaara mi ko tudde boppam la, li ko sëñ bi tudde nag mooy kii. Kon nag bu dee réer ci àll bii ba kenn du ko gis, kon mësul ne kenn kay noonu, mësul ne kenn jox ma sottale gi, lenn lu ne mooy jóg defal ko boppam, te kenn ñemewu ko ba naan ko indi ma defal la ko. Mooy fab matt yi di ko teg ci fourne bi, mooy kos almet taal ci, ndax lu ne da koy waxee tur Yàlla woo xam ne ataay ji bu ko baxalee bay fab warga wi di danaan wa innaka tibb la tahdi tibbati ila siratin mustaqim. Ñaari tibb yooyu lay def ci wargaam. Bu suukaree ne siratillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard ala ila llahi tasiru l umur. Loolu ba loola ñi xam sax ne noona la daa demee bëriwul, Kon nag looloo waral du nangu kenn defal ko dara, lépp moo ko defal boppam. Xasaayid yii lim ciy wax ci kiimaan dana am lu ma fi leer. Ñi ko wër ñëpp wolof lañ, jànguñ, te arab la koy def. Su noppee tëj ko ci gaalam. Kon loolu du propagande. Waxut wolof, day làkk da arab la koy bind, tëj ko. Mboolem ñu ko toppoon gisuñu benn baytu xasidaam. Xasida yi ci mujj la tàmbalee feeñ, waaye jëfam lañ gis mu dogu jëm ci Yàlla. Te it ñoom it booba nag loolu lañ bëgg, ñu jóg ànd ak moom. Kenn ku ne ak nam àndeeg yow. Kenn du tudd nit ci kanam, kenn du tudd muy kilifa muy njorondaay. Yar na leen ba nga xam ne lii ngeen di dégg, kenn mësta dégg ñu ne Seex Ibra xeex na ngir lu ñu wax Sëñ Tuubaa. Kenn mësta dégg ñu ne Sëñ Issa Diène xeex na ngir lu ñu wax Sëñ Tuubaa. Ñëpp dañ ne yott ne teg, kenn du wax. Koo gis muy wax barigo bu duyut la, muy kërëng kërëng, barigo bu fees danaan teg, doo ko dégg. Kon mbir mi jëf la, waaye doo Sëñ Tuubaa itam du koo xam ne dañ koy jéem a leeral ci xel. Saa yoo duggee ci leeral ci xel doomu aadama yi niñ toll ni lañ wutee xalaat. Bu boobaa wax sa xalaat la tudd. Wax sa xalaat nag, gis ngeen ci rajo bi kenn du bokk ak moroomam na muy waxe xalaat. Sallallahu alayhi wa sallam nee na li fekk nekku leen di wéyee xalaat du ngeen réer, waaye saa yu ngeen tàmbalee di wéyee xalaat réer ngeen. Kon Sëñ Tuubaa lim jikkoo woo woon lañ mën a xam, lim bind lañ mën a xam, waaye kenn ku ne akum Sëñ Tuubaam loolu it demewul. Nañ ko gëm te doyloo ko. Sallallahu alayhi wa sallam, gis ngeen, xam ngeen lu tax bi mu ne Yàllaa ma yónni ñu gëm ko? Dañ ko wóolu lu jiitu ñu di ko yónni. Buñ ko wóoluwutoon bu waxee dañ ko daan loolu amul, ndax daa jóge ci mu xunti ñëw di xam ne damaa gis Yàlla Jibril, waaye fekk na ñu tuddee ko al amin. Nit nag boo amee ci moom siqatu moo gën a rëy imaan, ndax ki nga am ci moom kóoluteef lu mu la wax nga gëm. Nit boo amul ci moom confiance, boo waxoonu dëgg it da nga naan gëmuma. Kon nan am siqatu ci Sëñ Tuubaa te am na ba noppi, ndax ko gis bis bi fii ne ko dem Ndakaaru doo fa fekk kenn. Amul benn yëngu ci àddina, du ajug Makka, du lenn loo xam ne bi guddik tey jii ni Ndakaaru yi mel. Constat la, duy lépp ne Ndakaaru yi mel tey, amul lenn luy xew Sénégal muy mel noonu. Sëriñ Bay Sarr ab taalibeem dafa am bis Sëñ Tuubaa dégg ko ci njaare muy tëgg jóge ci foofu mu dëkk. Tëgg mi gën di jege, di gën di jege ba yàgg mu ne loolu lu mu ñu ne ko Babacar Sarr samam muy tëgg te daa mel ne ci yow la jëm. Waaye fekk na sëñ bi xam ci sëñ Babacar Sarr loo xam ne xam nga lu mu ci teg dane ndax bu ñëwee wax lu mu ci jublu. Xam nga loolu bokkut ak lañ doon séenu. Dañoo defoon dana Babacar Sarr ñëw, sëñ bi ne wool leen ma ko. Mu ñëw mu ne ko li ngay wax loo ci jublu? Mu ne dangaa bëri ba daan, xeex ba dàq te bakkuwoo. Man nag mënumaa muñ loolu, moo tax may bakku. Sëñ Tuubaa di ko ree, di ko ree ba yàgg mu ne ko Babacar, danaa bakku daa ñëwagul. Sama dëkk boobee di Tuubaa mooy sama bakk ak sama jumaa jama cay def. Noonu la dem desu fekk xarqul aadati ak aadatu dafa bokk, dafa bokkul ak may ak sañ-sañ yi dafa bokkul. Wa anna al-fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Te ku ne xam na ne moom Yàlla nag di lim am moom mënta jeex, waaye jox na ci Sëñ Tuubaa fadlullahi moom Sëñ Tuubaa am na. Wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaa it sañ-sañ yi dafa bokkul. Wa anna al-fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Te ku ne xam na ne moom Yàlla nag lim am moom mënta jeex, waaye jox na ci Sëñ Tuubaa fadlullahi moom Sëñ Tuubaa am na.
Wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaa. It ixtisaas nag mooy sañ-sañ, fadlu mooy ak may. Boo boolee ak may akub sañ-sañ ak ñaan ba Yàlla nangu ko ak la nga jëf ñu fay la ko, ca dëgg-dëgg kenn mënta xam lii fu mu yem. Min alxadimi ila almaxduumi mizaanu laa yantaxi ajrahu kaylum wa mizaan. Tagg naa sallallahu alayhi wa sallam tagg goo xam ne la dañoo mujj dañ ma naan dékkal ñu sotti rek, waaye nëttatuñ ko, peesetuñ ko. Yooyu mbirum Yàlla la, day def lu ko soob. Te doomu aadama nag ba ko sunu borom di sakk da ko daa bëgg mu defal ko, mu def muy kéemaanam. Malaayka yi mënuñoo def lu dul liñ leen digal, doj yeeg garab yi duñ jóg fañ ne. Bu bindee nag koo xam ne wa hadaynaahu najdayn imma shakiran wa imma kafaran, daa bëgg loolu moo ko sopp. Daa bëgg nit di lu dëgër bopp, lu kenn xamut lu mu doon, waaye moo bëgg lu mel noonu. Daa liggéey lu ne ba yàgg mu ne naa liggéey loo xam ne di dëgër bopp. Xam gi mu xam ne moo ko ci liggéey nag moo tax nag mu dema di ba ci biir it jëfandikoo ci yërmande. Na ngeen sant bu baax. Bisu màggal bi bu dikkatee, bu leen jéem lenn lu dul bégal nit ñi, bégal seen bopp. Loolu la ci digle. Na nga daa jullee nag, danga niy jullee naka jekk li nga daa jànge Alxuraan tubaarkàlla. Waaye li mu wax mooy nañ ma ci sant le Yàlla ci ay ñam, li ko dale ci ganaar ba ci giléem. Feet la tudd, feet du jaamu Yàlla, màggal feet la tudd. Waaw, day sant Yàlla ci li ko Yàlla defal. Lu ne la ci wax. Bi mu ko diglee da caa tege ne waaye nag na ngeen xam ne ama masachin ci la ma sunu borom xamal digale ne bu ma nangooti luñ ma jox. Nee na ma sama jumaa jee naa koy tàmbalee dajaleel. Nee na ma bul may naa la nga di ci jël lu toll nangam. Ba yàgg mu wàññiti, ba yàgg mu ne ma, mu ne nee na nee nañ ma bul ci jëlati dara. Ba yàgg mu ne nee nañ ma bu mu jaarati ci sa loxo, ñuy fob xaalis bi di génn. Am na 2 at yoo xam ne tegut bëtam ci liñ koy jox. Jumaa ji lépp a matoon dib xaalis. Te daañu dem ba gis ne dana mas a toll fa mu bëgg. Du neex a wax. Nanu sant bu baax a baax. Na i'malu ala Daawuda shukran, waaye wa qalilun min ibadiya shakur. Soo jullee, bu Yàlla dindee kattan gim la may ba nga julli, doo dese dara. Boo woore, loo defal Yàlla moo la may na nga ko def. Waaye sant nag, sant dong la ab jaam am ci loo xam ne ci boppam la jóge jëm ci boroomam. Moo tax mu gën a màgg ci kawe yi. Dafa am bis ci kilifa yi ku ñëw ne Sëñ Tuuba, gàmmu gi weesu de, def naa ci lii, def naa ci lii, def naa ci lii ci njaareem. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko xanaa delloo la njëkkal njukkal. Mu ne ko kon yàq nga sa yëpp, xanaa xamoo ne loolu nga man maa tax nga man kon mënu maa fay. Moom kay neel def nga li ngay def, waaye bu fekkee jubluwoo ci lu dul delloo ma njukkal moom mënta ne, ndax maa tax ñu topp la. Sunu boroom it loo ko defal day génne, bu génnee la nga xam ne moo tax nga mën ko, li ngay defee dana ñëw. Sant gën a rëy ci jaamu Yàlla. Innahu kaana abdan shakura. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo jéggal ma taqaddama min zambihi wa ma taaxar, waaye day julli ba fiyam neew. Ñu ne ko loo ci jublu? Mu ne afala akunu abdan shakura, xanaa danaa sant li ngeen ne defal nañ ma ko lépp, looloo tax nag damaa war a sant. Li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxara. Du bakkaar, bakkaarum mooy wala bakkaarum jumte, déedéet. Diggante bi, diggante escalier yi dox diggante jaam bi ak boroomam, mi ngi toll ne ayatul quran yi noonu la toll. Bi dara ñëwagul, biñ ko ne iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, bis boobee la dal di gis ne lu tuut tuut gën na koo jéeg jëm ci Yàlla. Mu daal di jéggalu Yàlla ne ko fama na ma defe woon ni nga mel, ndeke meloon ni. Muy benn jéggalu. Laay ñëwaat muy gën a jege Yàlla, di gën a gis ne bokkut ak ni mu foogoon.
Toppoo ko, toppoo ko, toppoo ko ba ci inna fataxnaa laka fatxan mubinan, mooy bi alxuraan jeexee. Mu soog a àgg ci sunu borom, gis nag ne ndekete nii la, ndekete fii la, ndekete wa laqad ra'aahu bil ufuqil mubin, wa laqad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha. Yooyu yëpp ay gën a yéeg la di dem, waaye foofu bakkaaru fam tegoon Yàlla te ndekete bam demaatee ba gën koo jege, xam ne ne Yàlla weesu na fii. Loolu mooy liñ koy jégal. Kon ab jaam day dox rek di jëm ci boroomam, te teewut la muy am am loolee sant sant la def. Sëñ Tuubaa it mboolem xaside yi ñu defee ne day bàkku, lam am moom xam na ne am na ko, da koo am, da koo am. Bi mu ko amee nag muy sant Yàlla ci defal gi mu ko koy defal, waaye loola xamutoon sax ne nit ñi daañ mas a dem ba gis ko. Qultu wa qasdiya taxadduthun bi ma lii qaadahu wala yurini niqama. Li may def lépp maa ngi ci jublu wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Liggéeyam bi nii la: zikrullahi, shukrullahi, salaatu ala nabi, madhuhu, assanaau ala Allahi, tawxiiduhu. Loolu yooyu la jàpp di ci def li muy def ba am li man. Kon nanu xam loolu bu baax te jàpp ko. Na ngeen rafet njort bu baax. Bëccëg bii damaa gis ku ma nuyu takk ñu bari takk yu weex, man xawma lu mu. Ba yàgg ma laaj, am ku ma laaj ne ko luñ ci jublu, mu ne dañ ne dëkk bi daa am poussière. Ma woo ci ñu bari ñëw, ma ne leen bu fekkee ne lu ngeen gis ne poussière la de, moo tax ma ne fartaqib yawma taati samaau bi duxaanin mubin yaxsha nnaasa haza azabun alim rabbana kshif anna al azaba inna muminuun anne lahum zikre wa qad jaahum rasulun mubin summa tawallaw anhu wa qaalu muallamun majnun. Pënd ci bérébu Yàlla fu ngeen ko fi gisee ay malaayika wàcc. Fa arsalna alayhim riixan wa junuudan lam tarawha wa jaala kalimata alladina kafaru sufla, mooy ñi ko bëggoon a suul moom sëñ Tuubaa. Wa kalimatullahi hiya al ulya, mooy sëñ Tuubaa. Ñu di ko suul mel ne kuy suulub takk ndeer, saa yuñ ci xëppee dara takk ndeer bi féetewaat kaw. Ma ne leen ku ci noyyiwut poussière bii loola dal yaa ko teg sa bopp. Ku ci noyyi loola dal ñëwaat ne ma neel damaa sot, dara du ci dal nit. Sunu borom bëgg a rey ñiy màggal si, mel ne amul nu mu leen reyee, wala bëgg leen a mbugal mel ne amul nu mu ko defee, xanaa di def pëndam daal di ne naa bàyyi buñ noyyi dootu ñibbi. Bu ko neexoon kenn du judd, bu ko neexoon ku ne dee ci sa biirum ndey, ñii dund nii bu ko neexoon suñ biir climatiseur bi la ñuy rey fekk na. Kon ma ne leen bàyyi leen di wéyam xel, tubaab yee def noonu. Innahu fakkara wa qaddara fa qutila kayfa qaddara summa nazara summa abasa wa basara summa adbara wastakbar. Looluy tubaab, loo ko wax mu def nii, xalaat ko, natt ko. Sunu borom ne waaye buuxun ma leen ak ni ñuy nattee ak ni ñuy seete. Summa abasa wa basara, booy tàmbalee wax ci Yàlla ñu seen kanam bi ñuy gañ di bàgg ak ñëw, adbara wastakbar. Loolu jullit du mel noonu, jullit day jëfandikoo xolam, tëj am xelam. Su boobaa seytaane mi nga xam ne ci waswasatu yu waswisu fii suduri naas, nit du nattable, nit du xalaat, nit day gëm bil xaybi, te li ngay gëm nag doo ko gis. Ma kaana Allahu li yazara almuminina ala ma antum alayhi xatta yamiza alxabisa min altayibi. Loolu moo ko wax, nee na bala ma leen a bàyyi xam wax ngeen dëggam déet, dama leen di seetlu, dane dama leen di seetlu ba noppi neeti te wa ma kaana Allahu li yutliakum ala alxaybi, te du ma ne kenn dama lay seetlu. Xam nga loolu bu ma la nee yow mii dama lay yónni Mbakke wala Njaare, waaye da ngay dox, fekk am na koo xam ne nee naa ko taxawal ci tëli bi yor sa oto, bu la maam Njaay rombee nga dugal ko ci oto bi, waaye du ma la wax loolu, dama la naan da ngay dox, xool na nag ba xam sama ndigal jaral na la doxam déet. Ma kaana Allahu li yazara al muminina, muminina yi lay wax de, ne ñu weddi waxu leen, ala ma antum alayhi xatta yamiza alxabisa min altayibi wa ma kaana Allahu li yutliakum it ala alxayb. Danaa leen seetlu te duma leen ne dama leen di seetlu.
Moo tax nag boo gàntoo, moo xam ne da ngaa gàntu, boo nangoo mu daal di lay xam, te fekk na li loolu ngay séentu doo ko gis. Moo tax sunu digganteeg Yàlla nan ko àpp fu dul fekke, fu xam ne du fa àgg. Nanu Yàlla gënal sunu bakkan, nanu Yàlla gënal sunu alal, nanu Yàlla gënal sunu der. Te bu boobaa duñ ñàkk sunu der, duñ ñàkk sunu alal, duñ ñàkk sunu bakkan, ndax Yàlla dañuy seetlu rek. Li gën a rëy ci liñ jàpp ne ab jaam du ko amati mooy wax yu. Wa awxee rabbuka ila naxli, xorondom du nit te da koy wax yu. Wa awxaynaa ila ummi Muusa, jigéen la te da ko wax yu. Wa id awxaytu ila alxawaariyiina an aminu bi wa bi rasuli. Taaliba yi Seydina Isa yi gëmaguñu booba, nee na maa leen wax yu ñu gëm Isa. Sunu borom lim yor lépp ak may la tudd ak coobare, lu ko soob lay def. Waaye nag dafa am lu am. Wa id lam yahtadu bihi fa sa yaquluuna hada ifkun qadim. Doomu aadama lu ko Yàlla may mu ne lii am na ndax maa ko moom. Bu ko may ga teggee nag mu ne lii caaxaan la. Waxi sunu borom laa wax. Wa id lam yahtadu bihi, yéefar ya, mu ne ko li tax yéefar yi naan ifkun qadimun dañ koo mënta am. Wa id lam yahtadu bihi, biñ mënta am lii ma def ci yow, fa sa yaquluuna hada ifkun qadimun. Yooyu yëpp nag, téere yi buñ nu sànq, xam nga lu wér, Alquranul Karim di jóge ci Yàlla. Keneen ku wax xalaatam nga wax, da ngaa wax sa xalaat la téere tudd, wax sa xalaat. 1970 laa gëj a yërub téere. Sëñ ma dem moo ma doon jàngal. Bi mu may jàngal téere bu ne moo may wax bi may dal. Mu agsi ci Shu'ara ma tàmbali ba yàgg ma ne ko man de damaa jaaxle ndax li may jàng yéefar la. Ba ma reyee nit ka, ba ma tëddee ak jigéen ja, ba ma naanee sàngara sa, bu ma amoon ndigal day ba ko. Mu ne ma bàyyi ko. Jànguma ko ba mu jeex. Sama laka shawqun ba'dama kaana aqsara wa xallat sulayma batna qawwin fa arara. Kinaaniyatun baanat wa fi sadri wudduha mujawiratan xasaana wal xay. Ndax lu ma jàng dama koy mokkal. Mokkal naankatu sàngara nag neexuma. Moo tax ma ne ko bu ma amoon ndigal de ba ko. Mu ne ma bàyyi. Bisimilah. Mu ne ma kon dalal xalil. Ñaari xaaj la, bu njëkk bu mujj. Ñu tàmbali xalil. Ba ma jàng ca, defe naa xawma ñaata bunt, fàtte naa ko. Ma ne ko fii de danaa amati lu may wax. Koo xam ne bu waxee ba wax bi daanu danaan fiihi xilaafun, taawilun, taawilaani, taawilaatun, taraddudun, aqwaalun, qawlun. Ma lan laa mën a jariñoo ci téere bi? Mu ne ma wax nga dëgg. Ma ne ko ndax sañ naa koo ba? Mu ne ma bàyyi. Topp sa moroomum jaam moo xam ne xamoo lu mu la gënee ndax da nga koo dégg. Mu tax laa weddi li nga teg sa bët, doo ko koy def. Waxkat yi seeni xalaat lañ. Ngir yi juróomi ngir a am, juróomi dëgg mën na am, juróomi dëgg, jenn dëgg ay am. Xam nga lu wér, ñii seen maam lañ def, nekk ci jamono ju jafe-jafe, risque bu ne mën la fay fekk, nga nekk ci àll di tumuranke. Jaami Yàlla yi gis la, xam ne yow mi ci Yàlla nga jëm, ñu jóg topp la. Waaye diw def na téere, kon naa def bu ko raw. Dañoo amoon jot, jàmmit am booba. Waaye kuñ ci bu bal newul tuy ñu daw. Bu nu téere tee gëm lin war a gëm. Alxuraan nag mooy dëgg moom. Xadis yi it yu baree bari doon nañ ci dëgg. Waaye boo gisee ñu naan alxadisu saxiix ak naan al ahadisu sixa, wax nañ ne kon am na ci wérul. Al ayatu saxiixa nag du ngeen ko dégg, al ayatu sixa du ngeen ko dégg. Lépp lu ngeen gis ci Alxuraan, Yàllaa ko wax. Waxi Yàlla daal moom waxi Yàlla la, bu la neexee jëfal, bu la naqaree jëfal. Loo fi gisaat nag xadis toppaat ci, te du lépp. Kon bu nu dégg gënal gis, nanu am fula. Man de ñaari téere yooyu loolu laa wax ñu bàyyi la. Mu soog ma ne, ma ne ko kon bu may jàng, mu ne ma mu kashful xijaab, mu kashafatul téereb ilmu nujuum la boo xam ne sëñ Ahmad Dem Sokone defe naa moo ko def. Mu ne ma kon jàng ko, mooy astronomie, moom laa mujjee jàng ci moom.
Arabiyu in jahilta ma mada minhu fa ayyaama wa ussu alfara min ajamiyika fa kullu ma baqa fa huwa allati tatlubuhu ya muntaqa. Topp ko noonu. Wasawi bayna qadamayka wamdudi qadamaka al yumna li yusraka fa ayu mawdiin waqafta fihi fa huwa allati qad kunta taqtafi. Mooy boo bëggee xam xibla, da ngay jàkkaarloog biddiw bi féete nii ci càmm ci nii ba jàkkaarloog moom, nga war a ngi sa tànk bu ndeyjoor ba mu jub xoj, bi ci des def nii. Mu ne la warangil sa tànku càmmooñ mu fekk bi ci des, fa nga jublu mooy penk. Loolu ma ne ko lii moom am na njariñ, man naa koy dégg. Taawilun, taawilaatun, taawilaani, xilaafun, taraddudun. Ba ma rey nit ka, ba ma naanee sàngara si, Yàlla tegu na ko. Xam si yaa ngi fi, ah, yëpp a ngi fi. Bu ko defee ñu baax ñi it liñ def, kenn gënu leen di dégg loxo. Te ñoom bu ñu demoon ba juum ci arab, moo gënal Yàlla naar ba gën a wax dëgg. Sallallahu alayhi wa sallam, Bilaal bu masa noddu ashhadu ji da day mel ne ko naan asadu. Biñ ko waxee, mu ne leen asadu Bilaal ji moo ma gënal seen ashhadu ji. Nodd nii ngay gis, Bilaal la ko fen dug wax yu niiwu koy kaay di noddi nii. Jëkk na ñuy nodd ci béjjën, mujj buy nodd danaan kaay leen di def nii loxo yi. Su ngeen gisee noddu, buñ ne allahu akbar, allahu akbar, daal di wax ndànk ba yàgg ñu fittiwaat. Bu Bilaal masa di nodd, dafa am bis Omar ibnul Xattaab tuubagul, ñëw ne ko yaa ngi yàq sama nelaw.